Ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee. Gëj nañu dugal vidéo nag, mais ñu ngi jégalu, xam ngeen rek temps bi moo ko mayewul yenn saay. Donc tey dañu leen indil ñetti astuce yu ama am solo. Benn ñaari ci Safari la, beneen bi tamit mu nekk masquer sa application yoo xamante ni kenn du ko mën a gis ci bibliothèque beeg yooyu. Donc mu nekk mode bu am sécurité boo xamante ni boo ko masquer sa application, vraiment kenn mënu ko gis. Ak tamit deuxième bi mooy boo bëgg seet yenn action yi ci Safari, nga def ko en privé, kenn doo bàyyi benn trace. Ak tamit nga dem supprimer pestaña yi nga xamante ni ñu ngi Safari, nga supprimer ko en même temps bi te doo dem di supprimer benn benn. Donc première partie bi nii, boo ñëwee Safari pour nga supprimer pestaña yi nii, donc gis nga boo appuyer fii nii, donc jarul di supprimer benn par benn nii. Donc gis nga ko, am na ñoo xam ne dañuy supprimer benn par benn nii. Donc boo appuyer OK bi nii, donc gis nga ko, da nga koy mën a supprimer lépp. Donc mu nekk lu am solo, jarul ngay appuyer di supprimer benn ak benn ak benn yooyu noonu. Donc gars yi, bi am na solo, da nga si gagné benn temps bi. Waaw, donc ñu ñëw si deuxième partie bi. Donc deuxième partie bi pour privé la. Donc bu fekkee yenn action yi da nga ko bëgg di xool yenn saa yi Safari, nga bëgg fi ngay nekk doo bàyyi benn trace, donc da ngay ñëw, boo ñëwee Safari nii, nga appuyer ci pestaña yi fu mu nekk nii. Donc boo ko appuyé, da ngay ñëw ci privé bi nii, mu ngi ci kaw. Donc gis nga ko, bu nekkee privé rek, gis nga barre de recherche bi day ñuul. Donc mu nekk lu am solo. Lii fi ngay jaar nii, amul benn trace boo xamante ni donc moom nga fay bàyyi. Donc gars yi, mu nekk lu ama am solo tamit, ngeen mën ko xam. Donc voilà, léegi dañuy génn ñu dem ci troisième partie bi. Voilà. Donc pour troisième partie bi, comme ni ngeen ko waxee, pour masquer bépp application bu nekk sa téléphone mi nga xam ne même boo ko xoolee ci bibliothèque bi doo ko fa gis. Donc boo leen ñëwee réglage, da ngeen di ñëw temps d'écran nii. Donc boo ñëwee ci suuf bi nii, moom fii pour code la, mais boo ñëwee contenu et confidentialité, donc boo ñëwee fii nii, nga dugg fii nii ab autorisé bii nii, bii pour application yi nga xamante ni ñoo wàccaale téléphone bi. Boo si bëgg a masquer, mun nga ko désactiver. Gis nga, bu ma désactiver photo bi, gis ngeen kenn mënutul am photo bi fii nii. Même bibliothèque bi, boo fi ñëwee, donc doo fi gis application photo bi. Donc mu nekk sécurité bu am solo te et puis mun nga fee def code. Voilà, gis nga ko, bu ma ko activé waatee nii, donc photo bi dafay nekkaat. Donc vraiment mu nekk lu am solo. Bu dee yeneen ni application yi, donc ñu génn ñu wan leen. Donc gis nga, boo ko activé waatee, photo bi dafay nekkaat. Bu dee WhatsApp yi nga bëgg wala TikTok yi wala Instagram yi, donc da ngay ñëwaat réglage, nga jaaraat même chose, mais bi nag bu ci suuf ngay dugg. Gis nga, boo ñëwee fii nii, donc fii après da ngay ñëw ci app bi nii. Donc boo ñëwee fii, boo ko indee ci moins 9 bi wala 4 bi nii, donc gis nga, ñu bàyyi ko ci moins 9 bi, bépp application bu nekk muy WhatsApp, Facebook, TikTok, Instagram yëpp day masqué wu, du nekk fii. Gis ngeen ko, vraiment fii benn application boo xamante ni mën nañ fa dugg xool suñuy message nekk fa. Mu nekk lu ama am sécurité, sama gaay. Donc bu ngeen ko bëggaatee tamit, même chose ngeen defaat. Même boo ñëwee si bibliothèque bi du fa nekk. Donc boo demaatee temps d'écran, nga ñëw contenu et confidentialité, gis nga, boo ko indaatee ci autorisé ba noonu, gis nga ko, application yi dafay ñëwaat. Vraiment gars yi, yii nii am na solo te masquer sa application te doo si def benn raccourci, mu nekk lu am solo. Donc gars yi, vidéo bi loolu leen, ngeen abonné.